Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi. Su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di partager, waaye tamit di commenter vidéo bi, di ko like bu baax a baax, dina ci am solo. Ñu wax ci mbiru Imam Dramé. Imam Dramé nag sama xarit la, nit ku baax la. Bi ñu nekkee ci diggu combat bi, daan nañ def sax man ak moom ay live à travers OSR, di benn plateforme bu ñu ubbi woon teg ko ci Facebook bi pour di ci sensibiliser Sénégalais yi. Ba jamono ji rek dañ doon déggante, mais géej dañoo déggante depuis temps yu imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bi mu saaga Ousmane Sonko, di ko xas xas yu ñaaw ak di ko tuumaal. Vidéo bu ma ci defoon oo na ma félicité ma ci, te vidéo boobu noonu, wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yéen mer naa ba utiliser baat bi nga xam ne imam moom la utiliser, mooy doomi nangam. Waaw, boobu man wax dëgg Yàlla bi may wax tayuma ko, parce que dama meroon tellement. Te li taxoon ma mer mooy séntuuma woon ci koo xam ne dafay def daawa ba pare ñuy toftal ci turam bi tamit imam, mu war a joxe le bon exemple, war a gis nit di def lu bon mu tere ko ko, war a gis nit nekk ci yoon boo xamante ni yoon bu bon la mu tere ko ko, waaye moom muy def loolu. Loolu daf maa bettoon lool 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 ci moom. Ma xalaat ne Yàlla wax na ci Alxuraan ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Yonent bi la ko waxoon ne ko ooteel ci sa yoonu borom ci sagesse ak waraate boo xam ne waraate bu rafet lay doon. Léegi nag su ma gisee benn imam boo xam ne dafa toog jël koo xam ne il n'est pas n'importe qui au Sénégal, maanaam du citoyen lambda, ba pare nekk au pouvoir, occupé poste bu am solo ci nguur gi, di premier ministre, ay mbooloo topp ci gannaawam, ay millions de Sénégalais, mu jox leen digal na leen votel leen kii, ginnaaw bu ñu ma xeexee ñu votel kooku. Kon kooku légitimité am kenn waxaale wu ko. Loolu moo waral nag man ma defoon li imaam def nii. Léegi Imam Dramé ba tey man ak moom bokkul, xëy na moom la nit ñi gën a xam, moom la ñuy oowee imam. Man tamit kenn oowee ma imam, waaye dafa juum. Sama waay la nag, sama waay la de, mais dafa juum. Te man affaire bi nu ma koy interpréter mooy frustration rek. Frustration la, mooy gars yi falu nañ, nekk au pouvoir, xëy na am na ñoo xam ne da daan jokkoo ak ñoom toujours, mu dem ba mu yàgg mënatu leen a dégg. Loolu jur ko benn frustration. Mais dama jàpp ne nit boo nekkee ci benn kuréel, rawatina ak parti politique, ñu dem ba accéder au pouvoir, nga bokk ci instance yi, muy instance bi ñuy wax MODAP, mouvement doomi daara patriote, ba pare nekk seen porte-parole, yow nekkoon n'importe qui, waroo sax di waxantu, di dem ci plateau yi di wax ay wax yoo xamante ni ay futilité la, maanaam amul benn sens. Pour man toog naan ay gars yi dañoo falu, boo leen oowee duñ la jël, pour man ça ne sert à rien. Loolu amul sens. Même su fekkoon ne loolu dafa am sens sax, du ci plateau télévisé nga koy waxee, parce que dañ ko war a def potum biir néeg, parce que am na yoo xam ne su ngeen koy def rek war ngeen sóoraale suñu noon yi, parce que Ousmane Sonko ni ko nit ñi bëggee ba mu jaral leen lu nekk, noonu la ko nit ñi bañee ba mu jaral leen lu nekk. Te mësu leen gis ci homme politique bi politique dalee am Sénégal ba léegi, homme politique boo xam ne dañ ko bëggee comme Ousmane Sonko niñ ko bëggee, mosu leen kaa gis. Waaye tamit mosu leen a gis homme politique bu ñu bañee comme Ousmane Sonko niñ ko bañee. Nit kuñ bañee comme Ousmane Sonko sax ci Sénégal, man mosuma ko gis. Donc kooku bu nekkee sa kilifa ci wàllu politique, ngeen xeex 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 ak seen noon, xeex ak Macky Sall, noon bu mag bi, malgré doole état la doon xeex ak ñun, police, gendarmerie, justice ak les personnes les plus influentes au Sénégal. Boo xeexee ak moom ba gagné ko, accéder au pouvoir, nga xam ne c'était pas évident, dafa am comportement yoo xamante ni moom nga war a yore nag, mais pas ngay may suñu noon yi luñ ñuy jamee, parce que dañoo am noon yoo xam ne ñoom dañuy yàkkamti ñu def dara, ñu profité ci pour man ñoo jam. Buy Ousmane Sonko di wax sax, ñu ngi xool fan lay juumee Wala fan lay amee faille, fan lay defee lapsus ci waxam bi pour ñu exploiter ko pour yàq der. Ñoom noonu la ñuy opposé woo. Kon ñoom, opposition bu ñuy def, c'est pas de l'opposition sérieuse, mais c'est de l'acharnement envers une personne qui s'appelle Ousmane Sonko. Ñi doon xeex ak moom ne ko xalaa ma ndiir bàjjan, xalaa xalaa doo fi jaar, ne ko doo mas a accéder au pouvoir, parce que dañoo xam ne bu demee élection day falu. Ñuy xeex lu ñu am yëpp ñu def ko, ñu dem à la dernière minute Ousmane Sonko gagné leen ci stratégie, parce que ñoom doole lañ doon xeexee. Dañ doon wane ne ñoom ñoo yore doole, mën nañoo utiliser administration bi, utiliser ay magistrats corrompus pour ñu éliminer leen Ousmane Sonko, utiliser ay journalistes yu koy saaga ak ay influenceurs yu koy saaga. Loolu moo nekkoon seen arme bu gën a dëgër. Ñu jàpp ne lu ñu am yëpp buñ ko investir, Ousmane Sonko du mas a falu. Ousmane Sonko jaar feneen, jël flambeau bi jox ko numéro 2 di président Bassirou Diomaye Faye, na ko acca dawal, soo rëccee rek après nga ñëw sauver ma, ñun ñaar ñëpp ñu sauver wu pour sauver le projet. Donc xeex bu ñu xeex dafa rafet te dafa noble, te imam dafa bokk ci précurseurs yi, bokk ci ñu gënoon a fës ci xeex bi, di dem ci plateau télévisé yi di défendre projet bi, di ci xuloo, te ñàkkul na ñàkk na ci lu nekk comme ñeneen rek nañ ci ñàkkee lu nekk. Am na ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu ci ñàkk seen ay doom, ñi ñàkk ci seen ay jarbaat, ñi ñàkk seen ay sët, ñi ñàkk ci seen ay jëkkër, ñii ñu tëj leen ci kaso, bi ñu génnee ñu jëlee ci feebar, ñii seen jàng yàqu ci, ñii seen liggéey yàqu ci, ñii seen ay titre de séjour yàqu. Maanaam xeex bi daal ku ne rek am na loo ci daj. Waaye su fekkee ne nag da nga xeex ba pare ba ñu falu, nga commencé mel ni kuy frustré wu, dafa mel ni dafa am loo ciy séntu. Man de wax dëgg Yàlla, sama aqulaay taala laay wax te mën naa ko waat, billahi wallahi watallaahi, man injustice moo tax ma ànd ak Ousmane Sonko. Beneen bi mooy bi ma ko dégloo xam naa ne programme am baax na. Beneen bi mooy am na fulla, am na fayda, moo tax ma ànd ak moom di xeex. Te bi may xeex te ba léegi nii maa ngi xeex ba amul dara lu ma ciy séntu lu dul na Sénégal baax, na Sénégal jag. Li Macky Sall doon doxalee Sénégal jaarul yoon, na fa jógee rek moo nekkoon sama yitte. Comme Macky Sall jógee na fa ba ñuy falu nañ, man dama ne alhamdulilahi rabbil alamin. Li may def rek mooy di leen accompagner ci seen projet. Képp ku dal ci seen kaw te tegoo ko ci yoon, ma génn défendre leen. Man loolu mooy sama mission. Leneen lu ma ci manti am tamit te nekk loo xam ne lu ma mérité la, du ma ko laaj. Gor du laaj. Buñ ma ko joxee ma jël ko. Su fekkee ne mérité wu ma ko wala mënuma ko, man leen mënuma ko ak sama axlaay taala. Ñiy séddale sax ñu ci bëri xam nañ kenn ku nekk li nga mëne. Waaye daal nañu moytu di xeex ngir intérêt. Bu ñu xeexee ba xeex bi sotti, dégg ñuy fal di fal di fal di fal di fal, kenn falu la, nga jàpp ne gars yi amuñ kóllëre wala dañ laa fàtte, yàkkamti ba génn dem di attaquer. Boo koy def sa bopp rek ngay ridiculiser. Te gis nga booy Pastef fi topp Ousmane Sonko, ñu ci bëri, noo manti toll ak loo jege-jege Ousmane Sonko ak loo manti xeex ci parti bi, bés boo defee ay dérive dinañ génn dal sa kaw. Gis nga Pape Alé Niang, bi ñu déggee ne dafay recruter benn noonu Pastef ak benn noonu révolution bi bu nekkoon Sen TV di Asma, malgré ñoom ñoo doon wax ne Pape Alé dañ ko war a def directeur général RTS parce que moom la mérité, jàppale ko ba mu falu, parce que dafa xeex ba dugg ci kaso. Ñu jàppale Pape Alé ba Pape Alé nekk directeur général, parce que influence boobu noonu tamit bokk na ci ñoom, bàyyi nañ ci xel. Ñooñu bi Pape Alé defee li mu war a def, ñoom ñoo ëlbatiku dal ci kawam. Maa ngi gis sax imam profito ci di jàppale Pape Alé parce que dafa bëgg a wax ne moom victime la comme Pape Alé, moom Pape Alé ay victime lañ. Non, non, du ngeen ay victime. Façon politique bu xewoon bu njëkk ba, nga xam ne gars yi nekk ci parti bi mooy borom parti bi, ki doon wax ne moom moom parti bi, maanaam ku créé waan parti rek, yow da nga daan jël parti bi def ko sa moomeel quoi. Kooku lu mu mënti def baax na lañ koy wax, lu mu bëgg a def ñu ne ko boo ko defee baax na. Ñi topp ci moom nekk ay kilifa ci parti bi tamit, lépp lu ñu bëgg a def gars yi dañ ciy d'accord. Mais parti Pastef loolu amu ci. Parti Pastef, képp ku ci bokk nga def loo war a def, dañuy dal sa kaw. Bi ñu gisee Jibi Gueye Ndiaye bi nga xam ne nijaay Ousmane Sonko la, jiite woon protocole bi, mu photo ak Antoine Diome, gis tamit ay vidéo.
Muy ree ak Antoine Diome di akolaatante ak moom. Ñëpp a génn dal ci kawam. Am nañu wax ne vidéo bi vidéo bu yàgg la, waaye ak nu mu ci mën ci demee, booy ils sont exigeants te projet bi fawuñ ci reewuñ ci, ku ci déconné dañuy dal ci sa kaw. Kon Imam Dramé tamit bi mu waxee wax ji mu warta wax, di kaas ay o El Malick te mënu kaa jot, ba pare teg ci naan jigéen ñi bu ñu leen oowee ñu jël leen. Loolu bi mu ko defee, booy dañoo dal ci kawam ne ko nit boo ko falee mu nekk ministre, nekkul ne heure boo ko oowee da nga ko war a jot. Même ku nekkul ministre, léeg-léeg nga oo ko doo ko jot. Te et puis boo ko oowee loo koy wax? Su fekkee sa mbiru bopp rek la te moom mu ngi ci mbiru sénégalais yi, boo ko oowee di ko wax sa mbiru bopp, dafa am moment boo xam ne ci la lay mën a jël pour nga wax ko sa mbiru bopp, wala si ngeen di mën a gisee nga wax ko sa mbiru bopp. Mais su fekkee dafay régler les affaires de la cité, ñu jox ko lu toll ni transport, nga xam ne transport du caaxaan, mais kooku wax dëgg Yàlla dina tal leneen lu dul di uy ay téléphone di wax ay wax yoo xamante ni ay futilité la, ay wax yoo xam ne yéen ñaar rek la concerné. Bés boo demee nag ba war ko wax loo xamante ni dafa concerné sénégalais yëpp, nekk intérêt sénégalais yëpp, mën nga dem ba bureau ñaan audience, nga toog ak moom nga waxtaan, jarul sax au téléphone. Su dee citizen moom mooy porte parole présidence, porte parole présidence tamit charge la bu diis. Wax dëgg Yàlla, samedi ak dimanche ñu ngi fi te duñu liggéey. Xamante ngeen, yéen a bokk parti bi. Soo ko envoyé message ne ko bëgg naa la gis, wala nga jaar fi nga war a jaar pour ngeen gisante benn dimanche wala benn samedi, mën ngeen a gisee. Su ngeen gisee ngeen waxtaan. Man daal li ma jàpp ne moo waral frustration bi mooy nomination yi rek. Man loolu laa jàpp. Man naa am nag du loolu, mais dama jàpp ne dafa dégg ñuy nommer gars yi te moom waxaguñ ko dara, mu jàpp ne dañ ko war a nommer wala gars yi dañ ko war di oo di ko nemmeeku naan ko imaam nii, di ko laaj xalaat ak yooyu. Mais imaam, pourtant boo defoon ndànk rek, wallahi am nga place boo xam ne mën nañ la fa nommer. Imaam, yow arabisant nga, am nga sa licence ci arabe, mais war nañ la mën a yóbbu ci ambassade yi, yóbbu la ci consulat yi. Consul sax war nga ko mën a doon parce que am nga niveau bi. Képp koo xamante ni tey da nga doon xeex te bëgg bu ñu gañee nga am poste, waaye am poste bi jubluwoo ci lu dul servir sa réew, mais pas pour se servir du pays, wax dëgg Yàlla war nga toog nga def ndànk, régler, ànd ak discipline ba ñu tànn la, teg la fi ñu la war a teg. Te imaam, li ngay def ni da ngay mettre mal à l'aise Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ko yàgg wax ne ko sa waa parti bi dañuy saaga, sa waa parti bi dañoo violent, ñoo fi indi violence bi, te yow nga bokk ci parti bi te nekkoo n'importe qui ci parti bi. Nga dem toog ba télévision wax nga sa wax, booy génn attaqué la, booy Pastef fi nga commencé dem ba leen di saaga, te loolu waruñ ko déggee si sa làmmiñ, parce que yow tur bu ñu lay oowee rek, képp ku la dégg ngay wax, li mu war a déggee ci sa ay wax mooy yiw. Kalimatun tayiba ka shajaratun tayiba, loolu la ñuy xaar ci yow. Yonent bi nga ci laaxaale tamit, wax dëgg Yàlla offensé nga ko te tooñ nga ko en tant que koo xam ne arabisant nga, doomi daara nga, jàng nga, dem ba ne yonent bi dafay saaga, loolu tamit ñaaw na lool. Imam, wax dëgg Yàlla lii yëpp daal pour man jaru ko woon. Sama waay nga, je t'aime beaucoup, vraiment je t'admire, tu as du mérite, mais njuumte mënta ñàkk. Mais pour man def nga ay erreur, juum nga, delul ginnaaw, bul nekk di wër plateau télévisé yi ne da ngay defanteeg booy. Non, non, soo ko defee da ngay daanu, da ngay dem ba dugg ci kàmb goo xam doo ci mën a génnaat. Gis nga xob buy naaw ba dugg ci benn kàmb, génne ko fa du yomb. Bi nga génnee dal ci kaw kaw El Malick ak Citizen li booy attaqué la, boobu nga waroon a noppi, toog def introspection. Soo génnaatee sax bu ci waxaat, continuer sa combat. Mais boo ne da ngay defanteeg booy bay jàppale Pape Alé rek parce que yow attaqué nañ la, attaqué nañ Pape Alé, te mu wóor ne soo amutoon ak booy problème, li Pape Alé def nii, su fekkee moo ko def, gars yi nee nañ du dëgg, donte foog naa ne stratégie bu ñu teg la ñoom ñaar. Su taxtoon ak problème yi nga am ak booy ku noonu, wóor na ma ne man doo faral Pape Alé ci liñ ko doon wax ne dafa bëgg a recruter ndaw soosu noonu di Asma, doo ci ànd. Man xam naa la imam bu baax a baax, mais da nga jàpp ne comme booy attaqué nañ la rek, attaqué Pape Alé, nga ne xaaral ma dem jàppale Pape Alé pour cautionner li Pape Alé def su fekkee ne moo ko def. Kon daal imam, wax dëgg Yàlla juum nga, te li ngay def nii da ngay mettre mal à l'aise Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa weex dunq. Dañoo war di moytu lu koy ay noonam di jamee, parce que Ousmane Sonko amul ay opposant instant bi de.
Ay ennemis la am. Il a des ennemis yoo xam ne buñ sañoon mu dee, ay ennemis yoo xam ne buñ sañoon du génn kaso, buñ sañoon dañ koy tëj ba damm caabi ji. Bi mu nekkee di def grève de la faim sax, am na ñoo xam ne ñu ngi doon yàkkamti ñu tàggee leen Ousmane Sonko pour mu jeex tàkk. Ñooñu nag ñu ngi fi ba léegi. Imaam, nañ sóoraale ñooñu. Lu ñu liggéey yëpp buñ ko yàq. C'est très important. Mënuñoo nekk opposé wu xeex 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 boo xamante ni xeex bu noble la woon ba jot ci nguur gi. Yàlla dimbali ñu ak askanu Sénégal, ndax injustice bu ñu doon Macky Sall di teg, ndax yàq gu Macky Sall yàqoon Sénégal. Ñu jëlee fi Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp, ne ñii lañ wóolu, ñii lañ bëgg. Kon amuñ droit tey di def yenn erreurs yi. Imam, nañ ci bàyyi xel, c'est très important. Kon imam, ressaisis-toi, nga delloowaat sa xel, nga toog sa kër, nga réfléchir, moytu média bi ba ci kanam. Boo mënee jéggalu tamit ci saaga yi nga xam ne saaga nga ko ak li nga wax yonent bi, nga def ko, parce que loolu du la yàq, du la yàqal dara, da lay yëkkati rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.